Mu mel ni site bi nga xam ne dañ ko tuddee Xidmatul Xadim 28, aju ci kër sëñ Bachirou, màggal ak Poroxaan ñëw te màggal gi sëñ Bachirou yi sëñ Tuubaa jagleel ko kook maamam, ñun ñëpp na bokk ci waaj. Yàlla na nu sëñ bi may kartan gu nu ko defee na mu ko bëggee ci baatin ak ci saayir nag, maanaam jëf ju sell ji ak bernde yu sell yi ak ña fay ñëw ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm, dara bañ ci am cam ndog. Yàggal fi sëñ Muntaxa bu baax ba fa ko sëñ Moussa Bassirou bàyyi woon, mu yóbbu ko fa fu kawee njortu, te yool bi sunu borom fekk fa sëñ Moussa Bassirou ko njabootuk sëñ Bassirou gépp, njabootuk sëñ Tuubaa gépp. Mu mel ni sëñ Bassirou dafa mas a wax sëñ Tuubaa loo xëy ñi ko wax bariwut, mbaa musuma dégg kuñ ne wax na ko, ndax xam ni sëñ Tuubaa moom lépp àddina ak àllaaxira, lu mu ñaan Yàlla may ko ko. Mu ñaan ko ne ko nag ma ñaanal ba bu ma bari ay doom. Mu ne ko bul bari ay doom. Mu ne ko waaw, bu ma bari ay doom. Sëñ bi ni tekk, mu ne ko waaw, xam naa ni Alxuraan daa wax ni amwaalakum awlaadukum fitnatun, seen doom yeeg seen alal ji ñooy seen fitna. Ba ñu ma doom, ba ñu ma alal, ndax lu bari des na ca tànn mbalit, te doomi mbalit bëgguma ko, moo tax ba ñu bari. Waaye kenn ku mu doon rek na mën a àtte àddina ak àllaaxira. Ndeke booba mi ngi waajal sëñ Muntaxa ci wàccaayu sëñ Moussa Bassirou, ndax ànd ba ñu ànd ëpp na ak doomi baay, ëpp na ab mag ak rakk, ëpp na ab sëriñ akub taalibe. Ndax sëñ Muntaxa bu waxee ni sëñ Bassirou, sëñ Moussa Bassirou, soo naree dem na nga bàyyi ma demal la, nga toog mottali liggéey bi, ndax doo neex a wuutu, waaye naa la demal nga des fi yow te fab samay at. Loolu néew na ko rakk di ko wax mag.